Ko wane nii muy fubal.
Léegi futti ko nag comme bal ba dem na.
Waaw, culotte bi da laay bañ ñu jël.
Non, c'est que xam nga kooku dañ koo defar te xamuñu kan la, dañ koo defar noonu rek. Kenn xamul kan la. Mais tey Sénégal, li ma lay wax moo ci nekk. Duñu nangu. Duñu nangu bala ñoo nangu nga dee. Soo deewee rek la ñuy nangu. Mais fii ak yaa ngi nekk ci kaw. Liggéey ba nekk ci kaw, ñu xam ne yow référence nga. Suñ lay tudd sax da leen di déranger. Mais soo dee nag ñun ndeysaan, pourtant moo fi def lii, def na fi lii, pourtant jàmbaar la woon, pourtant lii lii lii, fekk dee nga. Mais fii ak yaa ngi dund, duñ la gërëm.
Hommage à titre posthume.
Duñ ko def mukk.
Waaw, lu ma ne hommage
à titre posthume moom rek la ñuy def.
Rek nga dem rek.
Foo faatoo rek ci lañ lay defal hommage boobu. Mais su fekkee yaa ngi dund moom, hommage sànni xeer, hommage saaga, hommage loolu rek, lu bon rek lañ lay defal. Te yow nit ku baax nga, amal njariñ réew mi. Ci li ngay liggéey bokk nga ci ñi gën a ràññee, mais duñ ko nangu.
Est-ce que
C'est grave. Bi nga keroog bi li ma doon foo naan gars yi dañ maa jàppoon jël sama permis. Ñu dem ci gars yi ci site internet yi bind Ndoye Bane arrêté. Sama mbokk yëpp di ma woo.
Nan la ku la jàpp?
Ñu ne dañ maa jàpp. Léegi nii la ma ñoom Georges.
Mais tamit xam nga Ndoye, il faut nga comprendre site internet.
Waaw.
Site internet ci clic lay dundee.
Waaw. Waaw.
Maanaam lu ñu leen di fayee.
Waaw.
Ci clic.
Waaw.
Maanaam lu ñu ko gën a cliquer rek, mu gën a am solo site bi.
Xam naa lool. Xam naa lool.
Waaw, léegi nag xam nga dafay def gros titre.
Waaw.
Pour appâter.
Non, liberté de titre sax dafa am.
Non, da Waaw.
Waaw, ma ne pour appâter. Pour appâter. Lan appâter les lu ñu leen di waxee.
Les citeurs.
Les internautes.
Internautes.
Pour appâter les internautes.
Kon daal doon li su ma déggee sax ñoom il faut ñu wax lu dul dëgg.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dañuy wax dëgg la.
Dañuy wax lu rëy.
Déedéet. Ndoye Bane tey suñu bindee Ndoye Bane arrêté.
Waaw, d'accord, mais Moom laa déedéet, moom laa ci arrêté nañ la.
Te loolu du dëgg. Déedéet.
Daan kay.
Duñ ma arrêté.
Non, kenn tëju la, kenn yóbbuwu la, mais dañ laa stop, laaj la say këyit.
Déedéet, fekk nañ ma stop.
Waaw.
Waaw, oui ma.
Fekk nañ ma ma gaare.
Policier bi daf na la.
Waaw.
Taxawal, indi say këyit.
Ne taxaw na, fekk na ma ma taxaw.
Mais xam nga arrêté boobu noonu.
Waaw.
Maanaam dafa mel ni policier bi da laa jàpp.
Moom bi mu koy nettal dane benn waaye ma jàpp fële.
Waaw.
Léegi ci titre bi. Ban bu ñu fi def la ay cours journalisme waa léegi bàyyi ñu.
C'est que du loolu, c'est que dama bëgg Dañ ni ñoom ñoo ni informer juste et vrai, nañuy wax dëgg ci li ñuy bind.
Lay baan lay wax.
Bàyyi.
Journaliste du ay wax lu dul dëgg. Man loolu lay wax.
Ba wuy ma.
Titre journal ak bu kii mënoo ji attaqué kenn.
C'est que non, attaqué wu ma, c'est que dañoo dem ba nga xam ne fi mu nii journalisme wala internet bi da nga ciy lire dara sax naan est-ce que dëgg la.
Waaw, gros titre léegi.
Journaliste Waaw.
xam nga dem nañu ba. Da ngay gis gros titre ne lii de du ma ci cliquer. Ah ah, léegi day Garaawul.
Non. Man daal li may wax, internet bi bu ci kenn lire dara ba gëm ko.
Ëpp naa wax.
Pourtant am na yi dëgg de.
Non, li ciy dëgg su dee 10 benn ciy dëgg.
Ah waaw, mais am na yi dëgg, am na yi dëgg Ndoye. Ndoye ndànk rek.
Non, dëgg dëgg.
Ndoye ndànk rek.
Non, man day man damaa yéemu rek.
Dëgg neexul lu neex.
Wax Yow lii foog gis ci internet bi, man leen dimbali leen ma ci internet bi, ba leen internet bi, internet bi netul. Non, c'est vrai, netul.
Ah Ndoye, mais Ndoye ndànk rek.
Waaw, ndànk ndànk laa nekk nii de.
Ah ay yow Ndoye, bés boo accéléré fii toj bi.
Naraan yi jóg. Mohamed.
Non, il est extraordinaire.
Mohamed, lii nii. Démb bi ma la wooyee bëggoon la ma doon waaj a def noonu nga ne man bu ko def.
Boo ko defoon caaf xam.
Ca laa bëggoon, ca laa ñëw ci lii nag.
Ah d'accord.
Lii nii Boubacar, dama seetlu ni soo demee ci place yi ñuy defee planning.
Planning familial.
Élèves yi dañ fay nekk di planning.
Muy yéen.
Amuñu jëkkër di planning.
Ay man Ndoye.
Non, li may wax nii lu leer la.
Ay ca yeggaleel, Yeggaleel.
Ndax ku amul jëkkër da ngaa war a planning. Ndax planning kat bi ku ñëw rek da ko war a planning. Ba tax na xale yu baree ngi planning te amuñu jëkkër. Ci loolu laa doon defu gëstu, am na ñu ma ci waxal ba wax ci ak planning kat. Planning kat ba damaa changé baatam parce que xam nga rek ci ko dafa am koor bu mu ne. Waaw, moom ak ànd na ci gone yi planning. Nee na ma soo leen planningul ña nga ca, soo leen planningee ña nga ca, kon boog nañ planning. Loolu la ma wax. Waaye population bi ma dajal nee nañ ma du yoon ñuy planning loo gone yi te amuñu jëkkër. Man ma ni leen dañoo war a teg fii benn charte boo xam ne kuy planning da ngay ànd ak sa jëkkër wala nga indaale sa certificat de mariage, ñu xam ne kii am na jëkkër ñu planning ko. Waaye gone goo xam ne 17 ans la am wala 18 ans dem di planning moom, loolu moom war na jóg ci réew mi.
Mais Ndoye.
Ci sama gis-gis bu gàtt.
Waa léegi.
Ndoye.
Xam nañuy def.
Nañ ko déglu ba pare.
Nañ ko déglu ba pare soog a wax, parce que man baan li mu fi indi bëgg naa xam lu mu.
Ndoye de balaa
Réew mi yëpp planning nañu.
Baax na, nañ ko déglu.
Jox ñu.
Ñii def planning ci boppam. Ñii di def planning, ñii di appliquer di def planning, ñoom ñoo war a xam ñan lañu war a defal planning ak ñu ñu war a defal planning. Xaw ma dëgg, xam nga li may wax.
Kon n'importe qui.
Warul def planning.
Warul def planning. Te amuloo jëkkër, amuloo jëkkër, sëyuloo.
Mariage war nañu defal planning, mais bu fekkee indi woo certificat de mariage.
Kenn war na ko defal.
Kenn war na ko Yenn yi c'est xam nga lan la, est-ce que.
C'est pas normal. C'est de la foutaise.
C'est la foutaise.
C'est de n'importe quoi.
N'importe quoi. Mais nañu waxante dëgg.
Kon daal soo ñëwee amul indi dara, da ngay ñëw rek.
Xam nga
planning laa bëgg, ñu jox lay doom wala ñu
Xam nga réew mi. Laisser aller dëgg moo fi am. Ci lépp laisser aller dëgg moo fi am. Te xale yi dañ leen bàyyi seen sago. Nii lan mooy ndeyu xale boobu juddoogul, ay amaguloo 18 ans, nga dem naan da ngay planning pour dem defi lan? Pour dem defi lan? Ah.
Lan ngay wuti bu defee?
Waaw, mais pour ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci affaire planning familial.
Waaw.
Ñoom planning jëkkër ak jabar ak maanaam femme mariée moo ko tax a jóg.
Xam nga planning.
Ak jéeg bu sëy ba tax xanaa mais góor ñi war nañoo planning de ñoom it.
Góor ñi ñooy planning.
Nañu tere loolu, xale bu juddoogul, amaguloo jëkkër, wala planning.
Kon d'accord ci
Ndax xale bu juddoogul, amagul dara, amagul jëkkër, amagul, warul planning. Moom ak ki ko koy defal yëpp dañu waroon jël ñax ci kaso bi. Kon léegi mu jeex.
Kon planning familial dañ ko war a organiser. Ba nga xam ne jigéen buy ñëw di ko def, da ngay indi certificat de mariage, ñu lay doog a def planning.
Wala nga ànd ak sa jëkkër.
Wala nga ànd ak sa jëkkër. Waaw, mën nga ànd ak benn ku góor ni sama jëkkër la, loolu koy yomb naa rek ànd.
Voilà, dafa nànk rek, su fekkee ne yaa ngi ànd ak nit mu ne sa jëkkër, da ngay def engagement booy signé. Bés bu ñu découvrir du sa jëkkër, tu as 10 ans de prison.
Madame, dañuy planning. Jànq ji amuñu jëkkër ñuy planning. Est-ce que loolu may wax ni yow ñiy liggéey ci hôpital bi dëggal ngeen ko?
Lu ñu dëggal la, lu ñu dëggal la. Élèves dañuy ñëw di planning, jànq yi dañuy ñëw ak ñeneen ak ñeneen dañuy ñëw di planning te amuñu jëkkër. Mais je trouve ça normal parce que xale yi boo leen defalul planning wala bu ñu ñëwee def ci planning, mën nañu génn ñu ëmb ci digg te bu ñu ëmbee, xam nga conséquence yi. Yàq biir.
Waaw.
Te yàq biir dafa dangereux ak li ko ci war a fekk yëpp. Mën na ci ñàkk bakkanam, mën na nekk di sañe ba dee, wala mu jëlee ci feebar bu metti, jëlee ci ay infection, mën na dem ba indil ko sax ñàkk jur doom. Loolu nag booy xool ñu planning ko moom moo gën.
Xam nga ab animateur du yàq biir. Ab baykat du yàq biir. Ñiy yàq biir yi mooy ñi liggéey ci hôpital yi.
Ñuy liggéey ci hôpital yi, yan genre nit lay doon, yan genre nit? Parce que bu dee personnel boo xam ne ku qualifié la, mën liggéeyam, jàng, yor ay diplôme am, du mus a yàq. Am sa diplôme nga waat, Maanaam da ngay waat, da ngay prêter.
Loolu waaw.
Looy wax ma ñàkk sama ndey wala ba barke Yàlla wala. Waaw, ci kan ngay wax? Barke Serigne Touba lay doon wala barke Maam Alaaji Malick wala barke Yàlla wala ma ñàkk sama ndey.
Maanaam waat dafa bari façon. Jëlal jur waaw, yëkkati waaw, wax.
Je le jure day loolu day jure dara.
Mais kaay ma wax na, bari na ñoo xam ne dañuy yàq biir. Te moo ne day personnel bu qualifié defalu leen ko. Lu ci ëpp da nga daan dégg kuy bale ci hôpital bi moom moo koy def. Wala ku ñoom dañu defe ne ku sol blouse rek médecin nga wala infirmier nga wala sage-femme.
Si taxaw rek ni je le jure, loolu du dara. Ah, je le jure loolu ñëpp ko mën.
Ndax avant planning bi ci gën a siiw nii, xale yu jigéen ñi yàq biir bi dafa bari trop trop.
Ah, ci hôpitaux yi lañ koy.
Nit ñi fu ñu toll déedéet, am na ci ñoo xam ne sax duñ dem ci hôpitaux yi baax, dañuy jël ay comprimé di ko naan.
Mais Ndoye.
Waaw.
Ndoye.
Waaw.
Planning.
Waaw.
Maanaam bañ a jur jur gu bari la daal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu moo Looloo ko tax a jóg.
Moom looloo ko tax a jóg. Waaw.
Maanaam ngir ku jigéen ki yaramam mën a noppalu ko.
Waaw.
Mu kii nef beeg yooyu daal.
Waaw.
Ok.
Pour loolu la.
Ah.
Waaye ñi nga xam ni amuñu jëkkër, ñoom ñoo ëpp, ñoo dàq planning sax ñi am jëkkër. Waaw, loolu nag.
Waaw, mais xam nga jamono dafa dox.
Waaw.
Ba aujourd'hui légaliser wuñ ko gaa. Mais les gens ont des activités sexuelles régulières.
Waaw, c'est que dégg naa fi temps yii passé benn ay femmes yu taxawoon doon wax xale yi pour que ñu am bac Avant ñuy am jëkkër, maanaam nu mu tuddati?
Ñu jàng ba am bac.
Waaw, avant ñuy am jëkkër.
Waaw.
Ñuy dañuy sensibiliser jeunes filles yi ci loolu.
Waaw.
D'accord naa ci. Wala war nañ cee boole bañ a xam góor balaa ngay am bac. Loolu waroon nañ ko cee boole. Waaye naan xale yi bu ñu am jëkkër, bu ñu am jëkkër avant, ñoom jëkkër ñoom toppatoowuñu xale bi nu muy def, lu ko neex na def, waaye bu mu am jëkkër daal avant muy am bac. Am na sensibilisation bu jiitu loolu. Ña ko doon def, wax naa leen ko, nee naa leen d'accord naa ci li ngeen concept bi, mais war ngeen cee boole sensibiliser waale xale yi pour que ñu téye seen bopp balaa ñuy am jëkkër. Moo gën ñuy sensibiliser rek ci am na ngeen fexe ba am bac avant ngeen am jëkkër.
Mais Ndoye.
Waaw.
Xam nga am na benn jour benn journal bu ma doon jàng.
Waaw.
Mu ne pilule du lendemain.
Moo gën a jar paracétamol ci dëkk ci.
Non, waxul lool de.
Waaw.
Waxul pilule du lendemain moo gën a jar paracétamol de.
Waaw.
Dafa ne dafa nekk rupture de stock, amatul.
Waaw. Day manqué de.
Ah.
Manqué na ci réew mi.
Max la benn affaire ci pilule du lendemain boobu. Xam nga bu njëkk ba mos naa ci def benn reportage, temps yooyu maa ngi Babacar di ma badd ci rédaction bi rek may dem ak a ñëw, mais dafa am benn histoire bu ci am.
journal.
Su ma juumul, Norlevo la tudd, si je ne me trompe pas. Bu njëkk ba bañ koy defar, ñetti comprimé lay doon ci biir boîte bi. Boo ko jëndee, ñett yëpp nga war a naanandoo. Mais xale jigéen dañoo yaakaar da ngay naan benn tey, suba beneen, ginnaaw suba beneen. Moo tax buñ ko defee amul effet biñ ci doon kii ñu ne baaxul, fekk jëlin wi la. Léegi nag dañ koo boole def ko benn. Moo nekk ci biir boîte bi. Comprendre ngeen léegi nag baa nag lii muy Waaw.
Mais coow li du loolu. Lu mu jaree ci mim réew mooy coow li.
Ah, loolu rek nga seetlu.
Nu mu jaree.
Jar na.
Ba nekk rupture de stock.
Loolu rek nga seetlu.
Ba ne am bañ ne amatul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu ne amatul. Journal bi man maa ko liir, kenn jàngalu ma ko.
Non, c'est vrai. Commerçant bu ci investir am xaalis de.
Amatul. Non, mais commerçant amul droit dugal ko fii. Baan am commerçant amul droit dugal ko pharmacie rek am droit jaay ko baan.
investir Waaw, pharmacien yi ay commerçant lañ di.
Non, bu doon commerçant, pharmacie dina jaay tissu. Pharmacie du commerçant.
Da ko fa commerçant bu ne ak la ngay jaay.
Wuy ma, bu doon pharmacie da ngay gis boutique ñu dugal ci lépp, ñu ne commerçant la, dugal ci diw yëpp. Waaye pharmacien du commerçant, bàyyi li ngay.
Waaw, pharmacien commerçant la di.
Déedéet.
Day def inventaire yi ñuy def ci boutique bi rek lay def.
Commerçant la nag, activité commerciale lay def Boubacar.
Wuy ma.
Day def inventaire ak yëpp.
Pharmacien. Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma. Kii jaay tissu.
Waaw.
Daa dem jàng ni ñuy jaayee tissu ci école ba.
Waaw.
Est-ce que daf ko jàng?
Waaw, mais jàng na jaay rek.
Déedéet.
Lu mu jàng?
Dafa ñëw fekk papaam am boutique tissu, mu toog ci boutique tissu ba.
Waaw.
Pharmacien ba dafa dem jàng ba am bac, dem def formation.
Pharmacien yi Pharmacien yi léegi duñ toog sax ca pharmacie ba.
Waaw, ba tey. Mais dafa mais ñay jaay dañoo jàng jaayum pharmacie.
Ay jaaykat dafay Waaw.
Jaayum pharmacie.
Loolu mooy
Dañuy dem def formation, déedéet. Dañuy dem def formation.
Waaw.
Mais yow, ku jugee sa dëkk ba nu mu tudd?
Waaw.
Ngaabu.
Ngaabu.
Waaw.
Jàngul.
Waaw.
Est-ce que mën naa nekk ci pharmacie yi jaay garab?
Déedéet.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, mais
ñiy jaay pharmacie nag dañoo jàng.
Waaw.
Ba xam ni ñii am nañu diplôme jaay biir pharmacie.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kooku day jaay pharmacie.
Mais du moment où wax nga jaay rek, activité commerciale la.
Jaay rek, Commerciale.
Kuy def activité commerciale, ngay def.
Waxuma ne waxuma du activité commerciale de. Dama ni kenn du ko woowee commerçant.
Yow mi sax commerçant nga.
Ma ne
Su weeru dee day def am inventaire.
Oui, Wuy ma.
comme ni borom bu jàll boutique bi di def. Waaw.
Inventaire bi yëpp. Xam nga pour lan la.
Nañ wax ci doom yi Nañ wax ci doom yi gone yi
Waxuma ci doom yi de.
Non, avant doom yi, planification bii ñuy wax, gis nga baan.
Waaw.
Jamono toll na foo xamante ne ji yëfi chaîne la. Bis buñ ko fi dindee, dana gën a compliqué. Nañ ko waxee infanticide, mooy ñi nga xam ne Dañuy am doom après daal di koy ay fosse.
Ak a bari woon. Gis nga ñun biñ nekkee xale. Loolu rek lañ doon gis.
Li tax mu wàññeeku, parce que planification familiale bi la. Encouragé wu ma nag ci xale yi nga xam ne waru tolluñu ci sëy, xamuñu góor wala des choses comme ça, waruñu ko xam dem di ko defi. Mais bu ndox tuuroo an bàqa des.
Rootee waat.
Am déet, déet, non, ça dépend.
An bàq ba loo koy doyee.
Waaw, mais taxam wax la.
Dafa loolu dafa bari woon, Mamadou, si yow Mamadou, damaa d'accord ak yow.
Yaa ngi wax pilule du lendemain.
Non, xaaral, damaa d'accord ak yow. Loolu jur doom sànni dafa bari woon ba Thione Seck way ko.
Torop sax kay.
Jur doom sànni mbalit mu lay xool sa yaram dawul. Mu du ma way de.
Yendoo xiif yendoo naan sa yaram dawul.
Ji doom ëllëg mu naan.
Bu dee fayu bul ne
Bul di way sama ndey. Waay waay.
Dafa kon Mamadou continuer.
Yaa ngi dégg. Donc li am am na ba pare. Planification moom mënoo ko fi jële. Yëfi chaîne la. Mi ngi tàmbalee ci xale yi ñuy teel a maye.
Ñuy divorcé. Kooku xas na xam góor. Bu dee day jàng, élève la. Am na loo xamante ne ji boo ko tàmmee mënoo ko bàyyi. Wax mais bala ngay jàng di fi ëmb mu la yàqal sa jàng, te yow xam nga ne li nga nekkul mënoo ko bàyyi. Nga dem fàggandiku. Pilule du lendemain mais moo gën a yomb xarum tudd.
Ah.
Man daal li ma d'accord mooy ah ak laax ya.
Mais est-ce que duñu wàcc?
Ak laax yi.
Non, nañ leen wàcc.
Man daal li ma bëgg mooy.
Non, non, Ndoye.
Mooy boobu sa noppi yi riiragul waaye.
Oui ma Ndoye.
Waaw.
Ndoye, nañu wàcc.
Non, yow dootu bokk de studio parce que doo bàyyi ma argument.
Man daal Man moom mooy li ma bëgg mooy ànduma ci xale yi jigéen ñi ñuy defal planning.
Waxal Ndoye.
Defakatu planning bi, xale bu jigéen sa moroomu doom ñëw ni la defal ma planning, nga laaj ko ndax am nga jëkkër, mun la déedéet. En général dañ naan la waaw am naa jëkkër. Dañoo war a voter loi boo xam ne kuy defati planning da ngay indi certificat de mariage, ñoo xam ne am nga jëkkër, ñu defal la ko. Te xale yi yàqu nañu wala yàqul, kenn waru leen a encourager ci loolu. Xale bu jigéen bu amul jëkkër, kenn waru koo defal planning ci réew mii. Dafa xaraam. Loolu dafa xaraam, l'islam nanguwu ko.
Est-ce que l'islam nangu na planification familiale?
Voilà, loolu mooy problème bi. Waaw,
nangu. Mais jamono ni jamono ko tollu. Ban.
Ah, jamono ko toll.
Non, xoolal.
Waaw, baax na.
Jamono moo fi toll.
Ah.
Gis nga buñ fi waxee ba jëli fi planification yii, da nga gis ku jur sànni.
Kenn jëliwu ko fi.
Waaw, mais léegi yow loo bëgg léegi?
Dama ne xale yi, ginnaaw joxe nañ daal ba yenn ustaas yi daganal ko. Am na ay ustaas yu toog ci rajo yi daganal loolu.
Waaw.
Am na ay ustaas yoo xam ne daganuluñ ko. Mais ginnaaw dugg na ci dëkk bi. Ñu soxna yëpp a koy def. Di ko seen borom kër yi ànd ci. Xale yi nañ leen ci génne. Nañ def voté assemblée, gaa yaa ngi fay dem fan yi yëpp. Ministre de la santé su fa demee nañ ñu ko. Gone yi Wa nañ na delloo.
Dem na fa ba ñëw kay. Ma ne ko dem na fa ba pare.
Su delloo ñu ne ko gone yi.
À partir de quel âge?
Man bis ma nekkee député, dina metti ndax ministre bu ñëw dina am lu ma la tegal. Man tey su ma nekkoon député tey jii, ministre de la santé su ñëwee dinaa ne ko gone yaa ngi planning te amuñu jëkkër. Nañ wote benn loi boo xam ni gone gu amul jëkkër doo planning.
Non mais lenn li boo xasee ba majeur, lu bëri dafay wàcc ñi la war a.
Waaw, soo même soo majeure Ñu teg benn loi boo xam ne day tere xale bu jigéen bu amul jëkkër di planning.
Waa léegi.
Looloo yàq dëkk bi.
Loolu foog mën a am.
Waaw, mais loolu mënul nekk.
Ban, loolu
Lu tax mënul nekk?
Ban nit ki nu mu la ko waxee rek.
Waaw.
Bu demee ba majeur.
Waaw.
Il est libre de ses
Loolu yëfi tubaab la.
Après.
Majeur moom yëfi tubaab la rek. Réew mii Sénégal lañ nekk. Ay wolof ak i tukkuleer ak i séeréer fi ne. Majeur yëfi tubaab la.
Mi ngi mel ne nga bëgg ne.
Majeur mooy lan ci wolof? Ci wolof sax.
Mooy nga mat ba motti.
Mat mooy lan?
Ah, mooy nga mat li nga doon. Mi ngi mel ne nga bëgg ne dañ fi war a teg loi boo xam ne ku amul BFEM doo doon animateur. Mais nit toog na fi amul BFEM di animé loo xam ne ki am BFEM munu ko.
Non.
Am déet.
Mais loolu yëfi tubaab la. BFEM yëfi tubaab la.
Ba boo nekkee ci dox da ngay
Nit a ngi fi xoolal, nit a ngi fi musul toog ci bangu école. Ah, ëpp njariñ fopp ki am bac plus 142 ci réew mi. Donc soo tey ji soo amee BFEM te am BFEM mu alxuraan nag, am BFEM mu wolof Wala BFEM, non, BFEM mu tubaab lañ gën a respecté que BFEM mu alxuraan arabe wala BFEM mu wolof wala BFEM mu leneen.
BFEM la.
BFEM mu tubaab bi. C'est que loolu la, il faut ñu bàyyi tubaab bi te def suñu yëf. Ñun dafa am loo xam ne moom moo ne suñu deret ji, muy cosaan ak aada boo xam ne moom la ñu mooñaan, loo xam ne xamuñu ko. Planning tubaab yi ko fi dugal.
Ah, mais arrangé na aussi.
Ay BFEM ak yooyu tubaab yi ko fi indi. Réew mi fi ne nii, su entreprise yi gën a dox ci réew mi, ña ko yor amuñu bac, ña ko moom amuñu bac, te ñooy doxal réew mi. Nee naa la njàngum français mi wax lu mu lay jàngal, nooy sàcce ak nooy def ba raw. Ñi ñuy jàpp fii yëpp ñu détourné keesu réew mi, ñu jàng ma ni ar lañ. Jànkatub da alxuraan war génnee daara def yenn doo koy dégg lu bari. Donc planning yëfi tubaab la, ay affaire u majeur ak yooyu yëfi tubaab la. Fii ñun dem nañ ba nekk majeur, suñu papa yi di ñu dóor. So tubaab ab tubaab ñem na ko def doom. Yow sa papa ab jàngalekat la woon, dem nga ba am 18 ans mu léeg-léeg doo yenn yi doo ko ñemee def.
Ba léegi ñemewu ma ko.
Voilà, jeex na. Li te ma Waxuma la majeur mais double majeur nga.
Loxo ba daa gaaw.
Man double majeur la, am na yoo xam ne démb maa ngi ànd ak sama papa ci oto bi, ñëwu maa wax sax rajo bi dama ko wàññi fay téléphone bi. Ah, loolu nag donc loo te majeur la.
Mais loolu culture dëgg la, waaye bu jamonoy dox da ngay dox ànd ak moom. Am déet. Affaire planification bii ngay wax.
Baax na.
Lim fi indi avantage yi moo ëpp inconvénients yi. Bu ñu defee xayma rek, avantage yi moo ëpp inconvénients yi.
Xam naa ni tubaab bi tënk nañ de.
Tubaab bi tënk nañu.
Mais nag Ci matériel tubaab bi ngay waxee nii, ñëpp di la dégg de.
daf ñoo jatang. Waaw, mais tubaab bi lii lépp sunu maam yee ko fi kii yëpp, ñoo jël sunu maam yi yóbbu leen fa, sunu maam yi dem ba liggéeyal leen seen bâtiment yeeg yooyu yëpp bañ mën a toog xarañ def lii lépp. Sunu alal la de. Sunu alal la, lu ñëwaat la, lu demoon luñ indiwaat fii la.
Dellu si waat.
Voilà.
Ndoy.
Waaw.
Wàcc nga de.
Ma génn say studio de.
Non, wàcc nga, wàcc nga. Wàcc nga, dama nga tëddi nga nelaw. Nga fay sa téléphone.
Waaw. Démb dama noonu Mouhamed mi da nga.
nga tëdd nga nelaw. Non, dama ne. Nga fay sa téléphone, nga tëdd nga nelaw.
Waaw, kon bu ma kenn woo.
Waaw, na nga ko fay.
Waaw.
Ba 1h30.
Xaaral ma fay
nga jóg, nga jóg dem juma, dégg nga.
Alsaan xanaa newul ci réew mi. May envoyé message.
Maa ngi lay gërëm.
Voyagé.
Maa ngi lay delloo ngërëm. Bala ñuy sori, Xalaas Express may ma ko rek. Benn baat.
Ayca.
Kii nee na dafa takk soxna, 3 fan la def boobu ak léegi, maanaam bërkaati démb, waaye copinam day xaru nee na.
Ah.
Copine kan?
Moom mi takk jabar.
Ah, dafa am keneen benn, dafa amoon beneen coro à côté.
Keneen ku mu takk, waaw.
Mu takk keneen ki.
Waaw.
Dafa amoon beneen coro.
Waaw.
Après takk keneen ki, kooku naan day xaru.
Mi ngi noonu. Ba mar deg jàmm dina leer.
Wuy ma.
Xaru yi gis nga.
Mais
Man démb am na waaju ma woo ni ma ni ma dafa am labat benn xale bu jigéen 11 ans, dem ñaan ko, ñu nangu ko, nanguwuñu ko koo may, mu ne day xaru.
Ban tàggoo ba pare.
Man ko c'est bien, demal xaru.
Loolu nga ko wax ci téléphone?
Waaw, mais day dof doflu bëgg a xaru ndax jigéen. Man ko demal xaru, ku koy yëg. Man ko soo fi xaroo kenn du la faale de, dañ koy xalaas, après le lendemain ñu nekk ci leneen ah.
Keneen takk ko.
Waaw, man ko demal nga xaru, c'est bien.
Wuy ma. Mohamed, yow luy sa programme tey?
Kuy xaru du tàggoo.
Da ngay def ci rajo bi?
Waaw.
Ah waaw, bul génn de, parce que li nga sol nii naaj bi bu la jàppee day ruy sa kaw.
Maa ngi jëm rédaction.
Ni loolu la xaw ma yére bi nga sol, bu la naaj bi jàppee day ruy sa kaw, dégg
Boubacar, lii from Dubaï la.
Nga? Wuy ma, xaw ma from Dubaï, xaw ma, gis nga Dubaï.
Waaw.
Koñ yëpp dañ ko climatisé. Yow nga ñëw from Dubaï rek nga sol ko, xamoon nu Dubaï lii nii lii boo génnee tàngaay bi lay jàpp muy ruy sa kaw.
Lii ban tissu la?
Ah.
Xam nga fi mu ne.
Li nii loolu la tàngaay bi nii.
Non, lii ni
Bonne journée, merci à toutes et à tous. Jalgati Xibaar, ce sera dans quelques instants. Et puis après les avis et communiqués. Et puis tonton Adax la Muñal soog a ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Allo Présidence. Ciao et à mardi.